Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Tey nag, yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV, dama bëgg ñëw rek wax spécial ci wàllu football Afrique. Ginnaaw loolu nag, may wax mboolem Sénégal yi nañu rafet njort bu baax te xam ne ndam li moom, incha Allah rabbi taala, dana ñëw Sénégal ak lu mën a xew te mën a am ndam li moom, bu soobee sunu borom, Sénégal lay ñëw. Waaw, loolu moom maa koy rassuré mboolem Sénégalais, wallahi incha Allah dana ñëw. Li may wax nag, fu wér laa ko teg, du samay mbir nag, baaxoo ma ko it di ko def, waaye ngir dalal mboolem xooli Sénégalais yi te xam ne ndam li dana ñëw. Ginnaaw loolu nag, li solo say solo si nag, ma ñëw ci li ma bëgg a wax ci football Afrique, rawatina ki ko jiite, lim ci nam mu bëgg ko ci ngir toxal football bi ci 2 ans yóbbu ko ci 4 ans. Kon loolu daa doon mbir moo xam ne ci laa bëgg a ñëw carrément nag, def ci nag samay njañ seex, samay taxaw seetlu ci lobby yi nga xam ne day faral di am ci biir football bi. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel, mboolem yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV. Déglu leen ma xel nag te bañ maa dégloo xol, ma leeral leen lu bari incha Allah. Ndax li tax ma wax loolu mooy xam naa ne comme que Yàlla dogal na ñi ngi jëm ci final bi nii te léegi mu war a tàmbali ci kanam, te xam naa ne fii mu ne nii, su ma juumul, ñoo ngi ci ay 15 heures yooyu noonu. Xam naa incha Allah bu ma defee enregistrement bi moom, danaa bàyyi ba gën a am temps mën a defar vidéo yi pour dugal ko ci seen YouTube bi. Ndax football bi fii mu ne nii, football Afrique, man am naa ci tiit lool, wax dëgg Yàlla, ak lu mën a xew rek am naa ci tiit lool, ndax li ma ci jàngate dafa bëri lool. Ndax li tax ma ne football Afrique am naa ci tiit lool, li ma ci indi teg ko ci rek mooy nañu xool Afrique bu njëkk, seen football ni mu demee woon, ak jamono bi football Afrique fi mu toll, ak fi nga xam ne it yaakaar nañ ne football Afrique dana ko dépassé ci haut niveau, ci niveau mondial. Loolu lépp nag, gis naa ne fii mu ne nii tubaab yi dañoo jël décision pour bëgg ko anticiper. Te loolu it ni ma jànge te gis ko it mooy dafa mel ni kii fi nekk nii dafa bëgg a dimbali tubaab yi ci loolu. Ba tax na fi mu ne football Afrique jamono bii lobby da ciy dugg trop, léegi lobby yi da ciy xaw a dugg c'est trop. Te sama wax ji, billaahi, bu mënoon a yegg ba ci ñoom, dinaa ci am lu ma neex lool. Ndax lii solo si tey solo si mooy da ngay xool année 80 yi fi nga année 160 77 rek, daanaka da nga naan rek bi Coupe d'Afrique tàmbalee, nga gis football africain fi mu tàmbale woon, demoon ci tournoi, jóge ci tournoi dem ci nag maanaam ñu jële ko ci tournoi carrément, yóbbu ko ci nag maanaam organiser ko, gën koo améliorer, gën koo yëkkatiwaat, gën a defaraat sàppe yi, teg ko fii nga xam ne fi la nekk. Ñuy dem ba par 16 équipes di ñëw, jóge ci ay six équipes ak ay huit équipes, dem ba ci 16 équipes di ñëw. Nga xam ne dañuy def match de poule bu njëkk sans comme ni tournoi rek, ku jiitu jël jël ko la woon. Nga xam ne booba ci Maroc sax bi mu koy jël, gis ngeen ci noonu la ko jëlee woon. 76 bi mu koy jël, ci noonu la demee woon. Ba muy final doon def 1-1, far mu ëppalee poñ jël ko. Te boo xoolee depuis 76 ak léegi, daanaka 50 ans la. Nga xam ne kon Maroc moom nu mu mën a def ngir teg loxoom ci Coupe d'Afrique bi, dana ko def. Waaye nag bii moom, li ma ci wax rek, bu soobee suñu borom, Sénégal lay ñëw, ak lu mën a xew Sénégal lay ñëw. Te lii may wax nag du lu ma làmbatu, te lu fu leer naññ laa ko teg. Nga gis football Afrique fi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na mu nekk fi. Biñ demee ci match de poule yi, nga xam ne ku génn da ngay dem quart de finale, demi finale, finale, mu jeex. Ñu gis football africain bi tàmbali nag di améliorer, di jóg ndànk-ndànk, di jóg ndànk-ndànk, ba équipe africain yi, ba ni ñuy yegsee ci année 80 yi, ñu gis ne équipe africain yi ñu ngi gën a suude. Ñu di ko def par 2 ans, 2 ans. Loolu tax maanaam mboolem locaux yi nga xam ne dañoo newoon ci biir Afrique daan football, nga xam ne ñoom seen football yépp ci biir Afrique la doon doon, daanaka ñoom la ñuy mujj di sélectionné ci li ëpp, di leen dugal ci équipe nationale yi ñuy ñëw. Ñooñu di ñëw Coupe d'Afrique di def ay performance yu baax, dem ba mujj gi léegi joueurs yi tàmbali di génn ci continent Afrique bi, ah, européens yi di ñëw di leen jënd si ci mercato yi, ñu leen di jënd di leen yóbbu.
Nga xam ne année 80 yi daanaka sax ci ngay doog a tàmbali gis africain yu bari di football ci li nga xam ne mooy championnat Europe bi, nga xam ne nekkatuñ daanaka ci championnat africain yi. Naar yi ñoom dañoo valoriser nag seeni championnat. Loolu it boo gisee li ci ëpp ci coupe yi ñi ko jël ëpp mu doon ci naar yi, lu bari ñu jël ko ci ku mel ne Égypte. Ñoom dañoo xam ne football dëgg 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 ngir mu dox faaw nga dooleel say club. Loolu nag la Ablaye Diaw daan wax naan football ci réew bu club yi baaxee rek équipe nationale bi dëgër, te loolu mooy dëgg. Loolu doon loo xam ne xam-xam bu leer naññ la teg moom Abdoulaye Diaw ci wax jooju mu wax. Tubaab yi ñu ngi gis ne football africain bi mi ngi évoluer, mi ngi jóg, mi ngi jóg, mi ngi jóg. Lan moo leen ko may? Mooy gis nañ ne chaque 2 ans yu ne Coupe d'Afrique am, compétition am. Buñ compétir ci seen club yi tamit, buñ ñëwee ci seen équipe nationale yi danañ compétir te danañ def lu leer nañ. Buñ demaatee gën a amaat beneen vision, gën a amaat beneen xar kanam bu bees ci football. Yàlla di dogal ba Coupe du monde 94, nga xam ne booy xool daanaka da ngay gis ne ci la africain yi gën a tàmbali, maanaam année 92 biñ jógee ci année 80 yi ñëw ba ni ñu yegsee ci 92, nga gis africain yi seen football gën a yëkkatiku, niveau bi gën a kawe, ñuy dégg nag seen série fu ne nag ci àdduna bi. Lan moo leen ko may? Par 2 ans 2 ans yi nga xam ne moom lañ ko def. Ñu ñëw ba ci Coupe du monde 94, nga gis jaloore yi nga xam ne équipe africain yi ñu ngi ko fay tàmbalee def, te daanaka buñ masaane dem ñoom premier tour yi rek ci la ñu toog, ci lañ leen di éliminer. Ci leen Nigéria ñëw def performance yu baax, Cameroun noonu, gars yi di wane seen bopp ci Coupe du monde bi. Ñu gis ne lii kat daa mel ne équipe africain yi ñu ngi tàmbaliwaat di yëkkatiwu, di am beneen niveau. Loolu it nga xool comme lu mel ne continent américain bi, muy Amérique latino bi, lan moo tax ñoom ñu am doole ci football? Mooy ñoom dañoo teg seen coupe di ko football comme ni ko Afrique di defee par 2 ans, par 2 ans. Ci lañ dem ba seen équipe yooyu noonu ñoom mujjee suude suude goo xam ne daanaka damaa jëlale ci continent américain bi, waaye ba ci Europe, ba ci Coupe du monde européen bu ñu jàpp dañ lay tëj. Jamono yooyu nga xool soo ci génnee Yougoslavie ci européen yi, daanaka équipe bu ak allemand, Italie, boobu Yougoslavie nga fi mën a wax, Allemagne, Italie, point ci football européen yi. Équipe yi ci des yépp mooy loolu. Waaw, Pays-Bas it même chose it, équipe bu baax la yoroon ak dëkk ak réew mi ñuy wax Croatie. Nga xam ne pays européen yi daanaka ñooñu nga ci mënoon di lim seeni kii ak beneen ak réew mi ñuy wax Écosse. Léegi nag dañoo deltu ginnaaw ci football. Nga gis football bi fi mu tolloon. Pays Amérique latine bi nag da ngay gis réew yépp daanaka dañ leen a xamoon ci football. Dañ leen a xamoon ci football. Lan moo ko sabab? Muy par 2 ans yi daan football, dem ba seen équipe yi suude, ñëw mondial di jaaxal ñëpp. Moo xam Brésil kenn du ko nattable, Uruguay kenn du ko nattable, Argentine kenn du ko nattable, réew mii ñuy wax kii waay Mexique kenn du ko nattable. Am na yeneen réew yoo xam ne dama leen di fàtte, muy Bolivie ak réew mi ñuy wax Colombie. Ñooñu ñëpp dañoo ñëw impliqué wu ci football mondial ba foo tudd seen, foo jaar da nga tudd seeni tur ci football bi. Ak Paraguay rawatina, waa koy Paraguay ñu mënoon football lañ. Lan moo leen ko may? Par 2 ans 2 ans yi nga xam ne ci lañ daan football. Afrique nag gis nañ ne par 2 ans 2 ans yi mi ngi tàmbali yëkkati football Afrique ba ni ñu ñëwee 98, ba ni ñu ñëwee 2000, ñu jóge ci dem 2002. Gis nga équipe bu mel ne Sénégal. Jamono boobu nag africain yu bëri nag tàmbali di dem Europe di fa footballé. Ma jox la ci benn exemple, mi ngi mel ne Tony Silva bi muy nekk fi nga xam ne mooy Monaco, lan la doonoon? Deuxième gardien, amutoon sax temps de jeu. Bi ñuy mook Omar Diallo bi mu fiy nekk doon premier gardien Sénégal, ñu dem jëli ji Tony Silva mu doon deuxième gardien ba noppi amul daa temps de jeu. Ñu gis na kii kat amul temps de jeu, waaye lan la mooy Monaco la ne rek, moom Europe la ne. Boobu nag africain yi moom bëri na it ba tey affaire complexe boobu noonu dafa xawoon a feeñ ci suñu football. Ñu jëli ko moom Tony indi ko, waaye biñ ko indee it mu wane performance bu mat sëkk, ñu daal di far premier gardien bi fi noonu di Omar Diallo, ñu def ko deuxième gardien, Tony Silva doon premier gardien. Tony Silva bi mu ñëwee 2002 def performance yu leer nañ, ñëw imposé boppam, wane boppam. Lan la waa Monaco doon wax? Bu Coupe du monde bi jeexee, bu ñëwee moom la ñuy def premier gardien. Kon ñoom xamoon nañ dañ koo amutoon ci moom confiance, wala boog lim doon africain, ñu xam ne nanguwuñ koo def premier gardien.
Nga xam ne daanaka ci Tony Silva nga tàmbali di gis ay premier, ay africain di doon premier gardien ci club. Ba léegi nii nag complexe boobu dem na ba dañ, ay Onana ñooñu ñëpp ñëw doon ay premier gardien, imposé seen bopp ci football mondial bi. Ñu gis ne léegi football africain mi ngi gën a évoluer. Lan moo leen ko may? Par 2 ans 2 ans yi ñu jóge ci 2 ans 2 ans yooyu noonu, ñu formé, def CHAN, def CHAN, def U21, def U19 yooyu noonu. Nigéria ñëw wane ci boppam, football Afrique daal di suurewu. Ñu dem ba coupe du monde moins de kii nu ma ko mën a waxee, moins de 21 ans, ñu ne la dugg na Afrique ay yoon. Léegi nag tabax googu ñuy tabax, muy jóg di jóg di jóg ba football Afrique yegg si fii nii. Loolu noonu xam ne européens yi xam nañ ne football ci loxo africain yi lay mujj. Moo tax ñu naan, moo tax lii may wax nag foofu nag la jëm. Nga gis Nigéria, ñu ne la jël na coupe du monde moins de, maanaam coupe du monde senior yi Nigéria jël na ko. Ñu ne la coupe du monde senior yi Ghana jël na ko. Coupe du monde senior yi daanaka africain yi liñ koy jël dafay xaw di bëri. Ñooñu ñoo màgg ba mujj léegi nag ñoo téye seeni équipe nationale di wane ay jaloore. Ba tax na Ghana bi mu demee coupe du monde, équipe am boobu nga xam ne moo jëloon senior yooyu nga xam ne ñoo jëloon lii nga xam ne ñooy moins senior yi ñoo ko jël. Biñ demee it ba taseeg Argentine, maa ngi koy fàttaliku, boo xam ne Saviola moom moo éliminé Ghana ci Ghana ak kii biñ tasee, yaakaar naa 2099 la wala 2000, diggante boobu du ko passé. Nga gis biñ leen bi ñuy gagné ba ca tegu, africain yi ñëw wane ci seen bopp ba def ci jaloore yi nga xam ne def nañ ko ci. Léegi loolu neexut, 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 neexut ngir lan? Ñuulaay bu der bi, der bu ñuul bi. Nga xam ne Amérique latine bi ñoom ñi ngi def par 2 ans de, kenn néewu leen ndong sax. Ndax lan? Der bu weex lañ. Afrique der bu ñuul lañ di def par 2 ans. Léegi dañuy fexe nuñ leen éliminer. Loolu nag di dox di dox di dox ba ni mu yegsee fii nii. Football bi dafa am lu bari lu ci laxasu, li ci xew di xew, ñu war di ci wax te waxuñu ko, ñu bàyyi noonu di continuer topp sorxo sorxo ji. Te nag dafa am politique bu yéeme boo xam ne dañ ko tàmbali dugal ci biir football bi. Te loolu jot na mbooleem fédération yi nga xam ne nekk nañ ci biir CAF, ñoom ñëpp ñu reconnaître loolu, xam ko, teel cee jël seeni matuwaay, teel a xam ne ñu doxe, te xam ne buñ ko defut fa ñu mujj mooy football Afrique danañ ko rey. Te football bi dañoo rampe ba yegsi fii mu yegsi. Ñu gis na léegi mbooleem africain yëpp ñu ngi ci club yi. Football Afrique mi ngi gën a dund, rawatina ci année 2000 yi. Football bi toll foo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ci gis sunu bopp. Kenn ku ci ne club boo doon dem di ko siifur, di ko bëgg, te daawoo ci gis ab africain, léegi yaa ngi ciy gis ñaari africain ba ñett ba ñeent. Man nga xam ne comme ku mel ne nga xam ne man Barça mooy sama équipe, moom laa daan supporter. Bi ma demee ba tàmbalee gis ay ñoom Seydou Keita, ay kii nga xam ne mooy Yaya Touré ak yennati africain yi, ma gis leen ni ma daan gisee mexicain yi ak Amérique latino bi ñuy nekk ci Barça, bokk ci patron équipe bi, ma gis ay africain ñëw imposé seen bopp noonu. Muy doon luy neex ci xol nag. Football léegi nga dem ba mujj gi amul benn club booy dem ci àdduna bi, ci club ci année 2000 yi, club booy gis muy mu doon club bu mag nekk ci football européen bi te doo ci fekk ab benn africain boo xam ne dana bokk ca yaakaar équipe bi. Didier Drogba, ñoom ñëpp ñu ñëw ba ñoom El Hadj Diouf, nga ay Khalilou Fadiga, ñoom ñëpp ñëw imposé seen bopp, rawatina nag ki nga xam ne mooy Jay-Jay Okocha ak Samuel Eto'o, ñu ñëw di imposé seen bopp. Football Afrique bi yëkkatiku, nekk ci niveau boo xam ne yéeme na. Africains yi tàmbali nag di wane seen bopp nag ci li nga xam ne mooy mondial bi. Jamono boobu bi ñu gisee ne loolu mi ngi am, ñu yóbbu ñu ci fan lañ yóbbu africains yi, mooy nga xam ne daanaka dañuy boole ñaari compétition yi. Da ngay football coupe du monde, coupe d'Afrique, jóge ci rek continuer dem mondial. Sëñ bi, loolu ab loolu mel ne dañoo doon ay moteur, te loolu ñoom ñoo ko defoon noonu ngir rek empêcher li nga xam ne mooy football Afrique bi. Nga xam ne yow bala ngaa dem mondial fekk daanaka yow rey nga sa bopp ci compétition coupe d'Afrique bi. Nga xam ne coupe d'Afrique chaque jour moo coupe du monde bi dañu leen daan dajal. At mii buñ dajewut, at ma ca tegu daanaka ñooy dajewoo. Nga gis ñoom niñ daan def seen calendrier yi, ñooy dajewoo. Buñ dajee nga jóge ci compétition ni mu méttee, daanaka lu jege un mois nga nekk ko ci compétition, nga jóge ci war a concentré wu, xool li baax nga defar, li kiitoon nga mën ko kii, mën a waajalaat ñenn ñi blessé nga mën leen a changé indi ñeneen. Doo am temps boobu ndax da nga ciy jóge rek continuer. Li ma ciy joxe mi ngi mel ni comme 2002, Sénégal dafa jógee fi nga xam ne mooy Mali moo Cameroun, Football noppi, continuer dem Séoul. Waaw, muy coupe boobu nga xam ne Corée ak Japon ñoo ko organisé woon, ñu continuer dem fa. Nga xam ne jaaraatuñ Sénégal ba niñ jógee coupe du monde, ci lañ doog a ñëwaat Sénégal. Nga xam ne daanaka 2 mois yoo xam ne daanaka da nga naan ñëwaatuñ Sénégal, te nag duñ ay moteur. Moo tax Sénégal it fekk équipe bi suude na te am nañ jom, dañoo dem ba jeex tàkk ba yegg fi ñu yegg. Te bu fekkoon norme yi am ni ci lañ jëlee sax but en or ci Sénégal Turquie, ci lañ ko éliminé. Nga xam ne léegi but en or amatu. Fu ñu demee, fu ñu xasee ba demee prolongation, dañuy football 30 minutes yëpp ba mu jeex, ku ci gañe gañe, ku gañewul ñu doog a dem tiro bi. Football bi di dox ba jamono bii nag ñu yegg si, ñu gis nag léegi africains yi léegi seen équipe yi ñu ngi tàmbalee sonal ñii nga xam ne ñooy équipe européen yi. Ñu gis Sénégal dóor France. Football bi ngir lan évoluer gi nga xam ne mi ngi koy évoluer di jóg doon lu ama am solo. Léegi nag ñu dem ci li nga xam ne ñoom tàmbali nañ di ko dox, ñoom ñi nga xam ne ñooy européens yi. Fi ñu tàmbalee gis na kon africains yi ñu ngi tàmbali kii di dem ci coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique bu jotee léegi lan la ñuy def? Joueur bi club am da koy, maanaam day nekk ci club bi, équipe nationale bi soxla ko, club bi di ko téye ne du dem. Te loolu du yoon. Bañ nañ ba ne équipe nationale club bu fort la, dëgg la, ñooy fay joueur bi, mais nag équipe nationale da cee am cër bu rëy, te national kenn du ko caaxaane, ndax ñoom ñoo ñëpp ku ci sab équipe nationale soxla dañ lay bàyyi nga dem. Mais sauf africain, Afrique moom mooy soxla ab séeram bëgg mu ñëw, club bi di ci teg di ci laxas jaan ngir bañ joueur bi dem. Kenn ñemewu ko def waa Amérique latino bi, kenn du ko def européen yi, kenn du ko def asiatique yi, kenn defu ko ñi nga xam ne ñooy yeneen continent yi. Mais daal continent Afrique moom jafe-jafe boobu dañ koy am. Te lan moo ko sabab? Mooy léeg-léeg yenn affaire complexe yi ñu wane, wala boog li nga xam ne joueur bi war naa dëggal boppam ci yooyu, léeg-léeg loolu day des. Beneen ba ci teg, yenn fédération yi dañuy xaw a am complexe pour mën a jaar fi ñu war a jaar ngir loolu dañ. Loolu nag doon lu metti, te Afrique dong nag moo ci doon victime, moom dong nag lay gaar, wala boog bëriwul yeneen kii yi muy gaar. Soo waxee lañ wax, Afrique dafa bëri ay compétition par 2 ans, 2 ans mooy compétition yu bëri. Ñoom chaque année, at mu jot, at mu jot championnat yi mi ngi dox, Ligue des champions mi ngi dox at mu jot. Yow ngay def par 2 ans, ñu naan la say compétition dafa bëri. Am na ci sax benn coach boo xam ne moom mi ngi nekkoon Chelsea, moom dem na ba yegg ci sax ne moom dootul clubam, dootul nangutu benn africain di fi ñëw di fi football. Nga gis nga kon affaire yi nga xam ne léegi ñu ngi koy tàmbali dox, te dañ koy wax devant public, te benn sanction du daal ci seen kaw. Te loolu du yoon, te gisaatoo ci beneen continent bu ñuy wax loolu ci ay joueurs. Afrique rek ñoom ñooy dund loolu. Léegi teewut it africains yi di continuer di dëggal seen bopp, di ramper. Léegi dem nañ ba gis ne léegi dañ doon gis club bu ne di am ay joueurs africains. Léegi joueurs africains yi ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo tàmbali nag yor nag jëmmi football mondial bi, téye ko, bokk ci au top niveau yi. Ndaxte boo xoolee jamono ñoom El Hadj Diouf ak numéro 3 Bayern na boobu noonu, damaa fàtte turu, xaw ma nu mu tuddati, te doonoon Ghanéen. Nga gis comme tey jii ku mel ne Yekini, kii sax laa bëgg a wax, Kalu bi dëkk Nigéria, moom laa wax, waxuma bi dëkk Ghana, du waxuma bi dëkk Côte d'Ivoire, bi dëkk Nigéria. Nga gis leen ñoom Jay-Jay Okocha, ñu dem ba jàpp ne ñooñu jeex nañ, duñ amaan ñu mel noonu. Ñoom Mamadou Niang ñëw nekk Marseille, Didier Drogba ñoom ñëw, ak boy boobu noonu doonoon sénégalais, mën a football lool, numéro 6 la woon, moo doonoon numéro 6 du Sénégal bi ñuy dem 2000 bi ñuy dem Tunisie. Nga gis ay ñoom Isiyaar ja, ñëpp tàmbalee ñëw nag, équipe bi di dund. Nga dem Newcastle fekk fa Papis Demba Cissé. Ñu gis ne léegi africain yi, boolem club boo dem da nga ci gis africain boo xam ne mi ngi wane ci football loo xam ne yéem na tubaab yi ñoom, ba ci ñoom sax buñ leen amut seen club ni mu war a doxe duñu doxe. Ñu ne lii lan moo ko waral? Ñu ne africain yi chaque jour ñi ngi compétir, buñ compétiree fii ba jóge fii encore ñi ngi demaat par 2 ans ñu dem compétir. Léegi nag compétition yooyu noonu ñu taqalee di ko def, te ñii amuñu ko, bu yàggee ñoom dañuy jëli football Afrique, dañuy jëli football bi. Ñu continuer ci loolu, continuer ci loolu ba Yàlla dogal nag ci génération bi, niveau génération bi, ñoom Sadio Mané ñëw, ñoom Koulibaly, nga xam ne français yi ci lañ dem sax ba doon wax naan Dootuñ jëlati benn joueur di concentré wu ci moom, di kii ci moom ba noppi di la defar ba nga mel ni nga war a mel, nga leen fi bàyyi di dem football beneen kii. Loolu Koulibaly ko moomoon, français yi moom lañ ko waxoon. Sadio Mané ñëw wane boppam, Mendy ñëw wane boppam, dem ba lu kenn mustoon xalaat, dem ba gardien africain ñëw jël meilleur gardien du monde, jël The Best, muy kii nga xam ne mooy Mendy. Ballon d'or bi ñu xeex ko ca. Sadio Mané ñëw nekk au top du monde, ñëpp xam ne moom moo mérito ballon d'or bi, ñu ciy dogal affaire racisme ngir der bu ñuul bi, dem di ko jox Virgil van Dijk. Nga xam ne der bu ñuul ñoom daa mel ne moom moo leen di déranger. Ku mel ne Vinicius tamit lu mel noonu dund na ko, donte ne ci Amérique latino bi la dëkk, mais lan der bu ñuul moo tax. Ku mel ne Rafinha dund na loolu ngir lan der doomam joo xam ne dañ ko wane dañ ko wane racisme, dañ cee doxe ci moom racisme ci te Paris Saint-Germain ci lañ ko defee muy France. Loolu doon loo xam ne da ngay xam ne ñii kon der bu ñuul moo leen di déranger, te moo ne loolu warta mën a am ci football. Football noble la. Léegi gis nañ mboolem club yi nga xam ne yépp ñi ngi ci Europe bi, moo xam club bu mu mën a doon, soo demee da nga fa fekk doomi africain joo xam ne donte bu yorul nationalité Afrique it, yor beneen nationalité it, doomi Afrique la joo xam ne maanaam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tee football mondial bi. Ñu gis nag Afrique léegi fi Brésil tolloon ci ñëpp ku jug rek doon ab footballeur dem jàngi football de jëm ci concentré wu. Léegi gis nañ Afrique léegi ñi ngi am ay académie, am yu bëree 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 bëri yoo xam ne léegi mi ngi jóg, ñi ngi gën a jàng football, di ci gën a jox ay yitte. Ñu ne nag lii dañ ci jóg. Léegi bu njëkk da nga daan gis ku bëgg a nationalité nga ne ko ñëwal Afrique, laay la xalaatu ko, xalaatu ko. Loolu bokk na ci ki nga xam ne moo ko tàmbalee dindi ci africain yi, te donte dafa nationalité woon, ku mel ne Ibrahima Ba, moom dafa nationalité woon France 98, mujjul dem, Thierry Henry lañ yóbbu bàyyi ko fa moom. Bi mu dundee loolu mu metti lool, ku nar a nationalité mu jaar ci suuf wax ak yow ba convaincre la, ku mel ne ñoom El Hadj Diouf, ñun ñëpp, ku mel ne Ibrahima Ba wax na ci ñoom. Ginnaaw bi nag ci lañ dem ba mujj binationaux yëpp, ku mel ne El Hadj Diouf, Ferdinand Coly, ñoom ñëpp di gis binationaux bu ñu gis rek profité gaaw wax ko fédération, fédération mën a def yitte ci kooku ngir nu mu ko récupérer ñoom. Te gis nañ bu njëkk dañ koy signaler sax, du tax yow nga mën a ñëw football si ci sam réew, du tax nga am volontaire pour ne mën naa ñëw football sama réew, mais da nga naan football Afrique moom doy na. Léegi nag ñu gis léegi trophée Coupe d'Afrique fi mu toll, à part Coupe du monde mooy trophée bi ëpp ampleur léegi, te loolu amutoon. Waaw, à part Coupe du monde, Copa América moo fi ëppoon ampleur ak Coupe d'Europe, Copa de coupe du monde ak Coupe d'Europe. Mujj gi Copa América bi li muy am par 2 ans dem ba nangu ampleur boobu ci Coupe d'Europe bi. Coupe d'Afrique yi toon nekk ci loolu, nekk ci loolu, dem ba nangu ampleur boobu noonu ci à part Coupe du monde. Fii mu ne Coupe d'Afrique mooy coupe bi ëpp ampleur ci àdduna bi. Coupe de Amérique bi doog a ñëw, kon na Amérique bi doog a ñëw, Coupe d'Europe doog cee tew. Léegi tubaab yi gis na lii nii fa mu jëm gënut, bu yàggee ñoom dañuy dem ba jëmmi football bépp dana tuxu Afrique. Continent Asie bi ñoom it gis na ñoom bëgg nañoo bokk ci li nga xam ne moom mooy am, ndax continent Asie seen coupe yi dana ñëw ba jàll te nit ñi duñ ko yëg. Ñu tàmbali ñoom it di def séer bu mag buñ gis jënd leen yóbbu, ñii dem Siin, ñii dem Japon, ñii tamit Arabie Saoudite ak ay Émirats ak ay Qatar tàmbali nag di jënd joueurs yi, ñoom it ñu tàmbali di xam seeni joueurs ñooy ñan. Nga gis loolu bi mu tàmbalee am ñuy bàyyi xel ñooña, ñu gis ne Afrique ñoom ba tey teewutit fuñ ci mën a ne dañuy football. Léegi nga gis africains yi tàmbali di génn ci yenn continent Europe yi di dem ci asiatique, ku mel ne Aliou Cissé mi waxoon na ko, te boobu ba mu koy wax waxu ko ngir dara, ngir intérêt personnel la moo taxoon wax ko moom Aliou Cissé. Te loolu lan moo ko waraloon? Jafe-jafe ju mu am ak Kara Mbodj, Sénégal soxla, moom du teg intérêt boppam fële, lu dul bëgg jël intérêt général, lu dul jël intérêt boppam moom Aliou Cissé, naan ku nekk ci beneen continent, continent Asie ku fa nekk te nekkoo ci continent Europe duma la woo sama équipe nationale. Waaw, ngir rek jafe-jafe yi mu amoon ak Kara Mbodj, te Kara Mbodj jamono boobu mi ngi ci mi ngi ci mi ngi mi ngi mi ngi woon ci naar yi. Waaye Yàlla moo ko weer laataa muy jóge ci équipe nationale bi moom Aliou Cissé, Yàlla suñu borom dogal na ay Sénégalais jóge fi, ku mel ne Sadio Mané, ku mel ne ñoom Koulibaly, ñëpp nekk foofu noonu, te teewul da leen a woo sélectionné leen. Kon nga xam ne lii da ngay xam ne Aliou Cissé équipe nationale bi ni mu ko téye woon it bëri na loo xam ne it am wuru ci woon am, te moom indi na ko ci ay séeri boppam, ay meram boppam bu meroog séer bokk koo feeñal ci équipe bi, te loolu gënut. Intérêt général kenn du ko jënd intérêt personnel. Beneen ba ca tew, daanaka sax dama naan Sénégal boobu lañ gëj a am léegi ay ku mën a bal arrêté yi, daanaka ñu koy dugal nañ ko daan war a dugal, xanaa bi Pape Laye Seck mi ñëwee.
Léegi nga dellusiwaat fi ma tolloon doon wax. Européens yi dem nañ ba gis ne kon léegi nag lii foo mu jëm kat gënut, te ñun lii duñu gënal, te lii bu yàggee nag ñun liñ doon jéem a jaay africains yi di leen jaay nangam ak nangam, kon léegi loolu amatul, ndax ñoo bokk championnat yi ñu nekk, te buñ taseeg ñun dañuy football football bu métti, wala pour ñu gañe leen du yomb, wala arbitre ci jàpp. Waaw, wala arbitre moo ci jàpp. Nga gis Coupe d'Afrique bi ni mu demee, Coupe du monde bi di dem léegi ba africains yi mosuñu woon xalaat ne danañ passé quart de finale, léegi ñu dem ba demi finale, comme ku mel ne Maroc ni mu ci doxee woon. Léegi génn nañ foofu. Léegi africains yi ban kii lañ yor? Mooy africains yi dañoo jàppoon ne ku ci qualifié quart de finale rek def nga lépp, huitième de finale laa bëgg wax, def nga lépp, ku ci dem quart de finale moom faw nga lépp. Léegi africains yi dañoo mature ba xalaatatuñ ay quart de finale ak huitième de finale ak ay demi finale. Léegi ñoom xalaat bi ñu am te gis ko muy lan? Jël coupe bi. Ambition boobu ñu am nag moo tiital africains yi, moo tiital européens yi, moo tiital ñu bëri yenn lobby yi. Africains yi léegi ban gis-gis lañ am? Mooy ñun dañoo jot na sëkk nag fii mu ne Afrique jël coupe du monde te bañ a dem di mottali lim. Sénégal daf ko dëggal boppam, Gana ñëw dëggal boppam, ñu gis ne ñi ngi chaque jour ñoo ngi teg benn pas di dem. Sénégal dem quart de finale, Ghana ñëw dem quart de finale, ñu jóge fa affaire yi di kii, ñu dem ba tey Maroc nekk dem demi, jël troisième place. Kon léegi bu ñëwaatee lan mooy des? Mooy jël coupe bi, te xam nañ ne africains yi ñu ngi ci yoon yi. Léegi ban club lañ gis ne, ban équipe lañ gis ne moo leen gën a tiital? Mooy équipe nationale Sénégal. Moo tax bi ñuy dem Qatar, mboolem ñi nga xam ne ñëpp dañoo am xam-xamu football, lan lañ wax? Coupe du monde bi day bu ko Sénégal jëluti dana ci garaaw. Waaye gis nga Sénégal dañ joxe ak ñoom. Sénégal ñëw 98 de 2018, ci lan lañ ko gagné? Fair play, ñun ak Japon, benn carton jaune, Sénégal toog. Waaye kon Sénégal coupe du monde boobu noonu dana ci gën a garaaw lool. Mu ñëw 2002, 2022, wane ci seen bopp, jóge ci compétition nag. Léegi loolu bi mu amee, gis nañ ne léegi compétition yi tase gi muy tase gënut. Léegi ñu changé Coupe d'Afrique bi di ko def foo xam ne maanaam léegi danañ jàll lu yàgg ba nga xam ne joueurs yi danañ mën a noppalu ba delluwaat seeni club. Su boobaa ne Coupe du monde bi doog a tàmbali, ñu mën a dem football yi. Biñ gisee noppalu googu noonu africains yi léegi tàmbale am, ci lañ gis ñu gën a évoluer ci Coupe du monde bi. Ndax loolu biñ ko tàmbalee rek, ci lañ gis léegi africains yi léegi seen équipe yi yëpp dañuy prouver di génn seeni poule, di dem sax ba yegg ci quart de finale yi, demi finale yi. Léegi loolu ñu ne kon lii gënut, nan la ñuy def? Mooy jéem a teg nag ay tactique, naan dañoo war a def nii, dañoo war a def laa, dafa jege, nañ ko def nii. Ba kii fi nekk nag, ñi fi nekk ñëpp, ñi fi jaar ñëpp ci Issa Hayatou ba ñi fi jaar ñëpp, ki nekk Madagascar ba ni mu yegsee ci kii dëkk South Africa, man tur bi sax bëgguma di ko wax ndax xam naa ne moom daa mel ne ab corrompu la booy xool. Nga gis maanaam ni football bi doxee, moom bi mu yegsee ci moom, ñu programmé woon ne léegi dañ koy jëlee ci 16 équipes, loolu d'accord naa, yóbbu ko ci 24 équipes, ndax loolu bokk na ci li gën a dundal football Afrique. Bi ñu ko defee 24 équipes, mboolem équipe yi nga xam ne mosuñu woon ñëw Coupe d'Afrique profité nañ ci léegi tàmbalee woon seen bopp. Mi ngi mel ne nga dem comme lu mel ne Gambie, lu mel ne Mauritanie, lu mel ne Cap-Vert, lu mel ne kii Tanzanie, réew yooyu nga xam ne ñëw Coupe d'Afrique xawoon na leen a jafe, ñëpp léegi ñu ngi ci bénéficié wu di mën a ñëw Coupe d'Afrique di wane seen bopp. Te moo ne ci nga gis nag football Afrique bi nag gën a am ampleur, Coupe d'Afrique bi gën a yëkkatiku, sponsor yi ci continent yëpp ñu fay bàyyikoo di ñëw di sponsoriser li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi. Mboolem club yu bëri di joueurs yu bëri yu ne woon ci yenn ti réew yi dem bay chiffre nag seeni réew. Nga gis 2022 Coupe d'Afrique boobu noonu, mboolem bii nationaux yi nga xam ne dañoo nationalité woon sax dañoo mujj, mu ngi mel ne ki nationalité Allemagne, ñaari Allemagne yooyu, Sénégalais bi ak keneen ki nga xam ne fee la dëkk, man xaw ma sax nu réew ma tuddati, doon jullit boobu noonu ñoo te nekk Real Madrid. Ñoom ñoo ñu mujj jor seen toog ci télé di seetaan, yor seen drapeau réew yi, di tàmbali nag di amuk bëgg ci seeni réew. Ñu gis ne lii kii kon bu demee ba am doom, est-ce que du convaincre ay doomam ngir ñu dem football ji ci seen réew yenee, dem football ji ci fa nga xam ne fa lañ waroon football, muy ci seen réew. Loolu di continuer, ku mel ne Roisane moom tamit dem na bay rëccu lu teewoon mu jël nationalité Sénégal ndax football bi mu gis ci Sénégal. Dem ba ay ñoom ba ci Messi di wax ne buy seetaan Barça day, buy seetaan Sénégal day mel ne Barça lay gis. Mboolem ba ci kii nga xam ne moo nekk Atlético Muy mu nekkoon fa, nga xam ne football na bay waaj a bàyyi football, musta nangoo jël benn nationalité. Dafa mujj ne rakk ji na football Espagne, moom mu dem Ghana, nga xam ne ci lay doog a dem Ghana. Ndax football bi ñu gis Afrique léegi di ko dund, ba ku nangu woo dund di ñëw Afrique sax léegi yow yaa ngi bëgg ñëw Afrique. Léegi loolu it moo am ku mel ne Abdou Diallo, xool ko France taxaw doon intérêt carrément, mu bàyyi ko fa tànn Sénégal, soit Sénégal. Te tey jii rëccu ci dara, tey bind na histoire boo xam ne ci football bu fekkoon France la ko doon xaar du ko mës a bind. Ku mel ne Ibrahima Mbaye, joueurs yooyu noonu nag ñu gis na ñoom ñëpp léegi tàmbali bàyyi fa nga xam ne fa lañ jàppoon ne fa la ñu nationalité, ñëw dem ci seen réew vrai yi, dem nationalité fa, football fa, wane fa seen bopp. Loolu européens yi dañoo taxaw di ko étudier, di xool ne lii fa mu jëm mooy danañ dem ba football bi africains yi tee ko ci seen loxo. Te jamono bi football bi sax da nga naan africains yi ñoo ko tee seen loxo. Léegi loolu nag neexu leen, ñu tàmbali di kii di teg ay pion di leen ba ci club bi sax da ngay gis ñu ci doxe ñoom. Léegi da ngay gis Coupe d'Afrique war a am, club bi ñu woo ab joueur am, mu war a doon fierté, ndax joueur bi buñ ne joueur bi bu ndikki di ko présenté dana jaay club bi ngir lan, joueur bi ban club la nekk, ñu ne club sàngam. Loola ña xamutoon club ba danañ ko xam, ña bàyyi wutoon xel club boobu danañ ko bàyyi xel. Am na ci waa réew ma ñoo xam ne bëggu noon club boobu, daawuñu ko bàyyi xel, danañ ko bàyyi xel. Danañ jaay ci wàllu marketing, ndax danañ dem wuti ji moyen club boobu noonu, ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi loolu ñoom, loolu nga xam ne mooy am doon nga ñaay lu mag a mag a mag loo xam ne ñoom dañuy gis ne club bi war na ko ci am. Waaye comme que Afrique lañ te gis nañ ne jàpp nañ ne coupe Afrique dañoo bëgg a nangu football bi, loolu tax na dangay def fédération yi dañuy jaar fi ñu war a jaar fépp. Club yi téeséer bi téeséer bi téye ko téye ko téye ko téye ko ba regroupement bi mu war a fekke sax, wala bu ñuy joxee ab drapeau réew mu ci ne, bu ñu lay jox sa drapeau sax daanaka yow doo ko fekk, da ngay jógee sa club rek dem direct def benn entraînement, xëy suba dem ci match yi. Loolu du yoon, loolu manque de respect la. Te loolu Afrique dong lañ koy def, kenn ñemoo koo def Amérique latino yi, kenn ñemoo koo def ci yenn ci européen yi, kenn ñemoo koo def ci feneen yi. Xanaa bu dee ay match amicaux yi moom léeg-léeg nga gis ci Europe ñoo xam ne dañuy mujj sax ñoom ñooy opté ne joueur bi nañ ko bàyyi mu continuer te bañ a ñëw ci match amical. Waaye bu dee yi nga xam ne mooy coupe yi war a football, dañuy dem te dañ leen di bàyyi, te dañ leen di teel a bàyyi. Xam ne yow joueur bi war nga koo teel a bàyyi, waaye dañuy téye joueur bi ba compétition bi des 2 fan ñett ñu lay doog a bàyyi. Loolu du respect. Te façon xeex boobu yëpp européen ñu ngi koy def africain yi. Léegi nag dem nañ ba gis sax far léegi lu yéeme, da ngay gis léegi koo xam ne Europe la dëkk, léppam di Europe, mu bàyyi fa loolu lépp ñëw nationalité ci Afrique ngir mën a football. Loolu moo dem ba xam loolu rek day wane ne kon football Afrique mi kii. Lii may wax nag, li ma ci jëriñ mooy da ngay dem nga xool équipe bu Tunisie, am na ci ñoo xam ne duñ ay tunisien, ay français lañ, yeneen nationalité lañ, mais dañoo bàyyi nationalité yooyu, du yaay du bàyyi du dara, dañoo bàyyi nationalité yooyu carrément ñëw nationalité ci Afrique gii nii. Kon loolu dalay wan na rek kon bu njëkk africain yi ñoo daan bàyyi seeni réew dem di nationalité ci réew yooyu noonu, waaye léegi réew yooyu ñooy bàyyi seen réew yooyu ñëw nationalité ci Afrique. Kon loolu day wane ne football Afrique mi ngi évoluer, mi ngi jóg. Mais évoluer googu muy def di jóg nag, européens yi ñi ngi ciy def ay jàngat di gis ne football Afrique bi fi mu toll mi ngi nekk au niveau, mi ngi nekk ci tournée bu baax bi, te football bi dana mujjee ñëw Afrique. Ndaxte boo demee ci club yi yëpp africains yi ñoo fa ne. Demal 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 Liverpool, ñaata Ligue des Champions la jël? Jël na six. Kan mooy seen leader? Ab africain. Waaw, nga dem fu mel ne Real, ay africain nga fa woon, donte ne ña fa nekk dañoo nationalité, mais der bu ñuul lañ, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo téye ñi nga xam ne mooy Real. Ndax lu dem bu demee ba football Afrique bi ñëw, ay ñoom Mbappé ñëpp, ay ñoom Camavinga, ñoo ñëpp di mën a dagg ay billets ñëw di seetaan si. Kon yaa quelque chose, te bu njëkk loolu kenn xalaatu ko woon. Léegi loolu bu demee bay am rek day wane ne kon football Afrique am na beneen niveau bu mu nekk. Mais loolu waa fédération yi war dañ koo xam téye ko, ñi nga xam ne ñoo jiite CAF war nañoo xam loolu, jéem a gën a fexe nuñ gën a dooleele football Afrique bi. Mais affaire corrompu ak maanaam yenn di nga xam ne ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda yenn yi moo dem bay dugal ci yenn yoo xam ne warta mën a am ci football Afrique. Te football Afrique bi man damaa gis ne buñ ko jëlee ci 2 ans di ko yóbbu ci 4 ans mooy rey nañ football Afrique. Loolu buñ ko defee baaxut ci football Afrique, ndax football Afrique fii mu nekk lan moo ko fi indi mooy par 2 ans 2 ans yi nga xam ne chaque jour ñu ngi compétir, chaque jour ñu ngi compétir, CAF mi ngi mën di organiser, di dund, di dundal football Afrique. Léegi nag buñ ko jëlee ci 4 ans, ci 2 ans yóbbu ko ci 4 ans, bu boobaa day mel ne football Europe dara mel ne coupe du monde bi, da nga koy namm ba dootoo ko namati. Européen bi ñu defee loolu gis na seen football lan moo ko tardeel, mooy 4 ans yi ñu ko def dafa sori.
Looloo waral ñoom ñu mujj ne léegi nañ créer benn Ligue des Nations pour gën cee mën a suude, ndax africains yi léegi kat fañ jëm mooy ñii ñoo nar a téye ji football bi, te coupe du monde bi ci ñoom la nar a jëmi, te loolu du ñu gënal. Léegi nañ créer coupe des nations, Ligue des Nations. Moo waral ñu def ñoom Ligue des Nations di ci football. Ligue des Nations boobu ñu def ñoom di ko football, liñ ci bëgg mooy seeni club, seeni séer gën a suude. Ligue des Nations boobu ñu jaay ko, yëkkati ko ba nga xam ne dana contribuer ci ballon d'or bi, ba nga xam ne ballon d'or bi léegi suñ ne tey jii nii, comme mi ngi mel ne ko mel ne Sadio Mané, ñu ne def na performance bu baax, def na nii, def na naa, moo mérito ballon d'or bi, war na koo jël, war naa def nii. Ñu ne ah, Benzema ka def na ci clubam nangam, Ligue des Nations bi def na ci nangam, moom moo ko war a jël. Seet te xool leen yi façon tappale. Léegi nag yow nga xam loolu, yow nga bëgg a nekk naan da ngay def ni yóbbu ko 4 ans, mooy rey nga football Afrique. Football Afrique buñ ko yóbboo 4 ans, rey nañu ko. Maa ngi dégg nag waa ji naan da koy yóbbu 4 ans ndax dañoo dundal bañ ne ñëpp ñi ngi dundal, dañoo indi def ko 24 équipes ba ñëpp tàmbali cee gis seen bopp, ba ñëpp bravo teg ca gis ne lii lu baax la, lu mën a dem la. Ñu xëy xëy mel ne ku ca bëgg a génnaat doxe weneen doxin. Te loolu nag ñi koy manigaase ñëpp européens yi lañ, ndax football Afrique bu demee ba mbooleem européens yenn di jël seeni nationalité di ñëw di nationalité Afrique, kon war na ne football Afrique baax na, mi ngi tam bu baaxutoon ni léegi baax na te mi ngi ci yoon wi. Bu ñu demee ba football Afrique léegi bokk ci ñi ëpp ay sponsor avant, après, ginnaaw coupe du monde, kon loolu day wane ne football Afrique mu ngi dund. Loolu nag del xool chaque 2 ans yu ne xaalis bu toll noonu dugg ci Afrique, lan la mën a indil Afrique? Naataange jurut jeex. Mais xoolal bu ñu ko yóbbu léegi par 4 ans, léegi nga xam ne li waroon a bu fekkoon mi ngi mel ne nga yóbbu ko par 4 ans, bu doon ne dañ ne la cette coupe d'Afrique war nga cee gagné 500 millions de dollars, wala war nga cee gagné, comme mi ngi mel ne chaque match waroon ngaa mën a gagné 500 dollars bénéfice, wala 500 millions dollars li ma jubloo wax rek comme ak leeral rek, wala waroon nga cee gagné benn daana la may 1 milliard de dollars boo xam ne war nga ko cee mën a am ci coupe d'Afrique bi lépp lépp. Léegi nga yóbbu ko par 4 ans, li nga waroon am bu dee sec yi mu waroon doon 2 milliards de dollars, léegi kon benn rek ngay am. Loolu pertement la. Beneen ba ca teg ni ñenn ñi doon convaincre di bëgg football ci Afrique, sore gi nga ko sore dana tax dootu leen convaincre, dañuy obligé toog ci seen club yi, bañ a ñëw di seen équipe nationale. Te loolu lépp ay calcul la yoo xam ne ñii bala ñu ko def war nañ cee xalaat bu baax. Kon yóbbu ko 4 ans, loolu baaxut, day rey football Afrique. Bàyyi ko ci 2 ans, 2 ans yi mu newoon ñu continuer ci, ñëpp xam ko di ko bàyyi xel, moo gën ci football Afrique, moo gën ci footballeur yi. Ni ma waxee ne nag dañ koo jublu ngir rey football Afrique pour yóbbu ko 4 ans, ñu ne déetawaay, ñu ne même saan bi it dañ ko fi jëlee. Léegi xool leen saan bi, mooy ñi nga xam ne jotewuñ ci yenn club yi mag yi, nekk ci club yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Afrique, ñooñu ñu dajale leen ñuy football football bu rafet, di wane football Afrique. Ñu gis ne zone bi ni muy dundee ak ni mu dundalee football Afrique tax na ñu bëri sax dañ ciy jóge, yenn club yi jënd leen. Ñu gis ne lii nag booy dëgg dëgg nag ndeke kon lii nii mooy fondation football Afrique, ba tax football Afrique fii mu toll mu tàmbali faa nekk ak nii mu demee mu tàmbali ko nekk. Ñu ne nañ fexe rek ba toj fondement bi. Li fondation fii ci année 2000 ba tax football Afrique yegg fii, nañ fexe ba yàq loolu. Suñu ko yàqee rek liñ ci bëgg am ko. Waa ji ñëw moom di jéem a dof dof naan dafay jëlee saan bi, da koy jëlee it par 2 ans, day jëlee coupe d'Afrique bi par 2 ans yóbbu ko 4 ans, ba noppi day éliminer zone bi. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo newoon kon ci Afrique gii nii daan rey seen bopp ngir bëgg a dem zone, lu ñuy opté doonati dara, dañuy yaafus, dañuy bàyyi ni ko, ndax xam nañ ne buñ rey seen bopp it lu dul Ligue des champions Afrique bi ak seen championnat yi footballatuñ ko. Te la leen doon gën a tax ñuy rey seen bopp di gën a wane seen bopp ngir seen réew mën a gis ne ñii ñi ngi doxal bañ mën leen a yéegal, ñu mën a dem ci yi nga xam ne mooy yenn compétition yu mag yi. Léegi ñu bëgg éliminer saan, loolu mooy football Afrique day dee. Kii fi nekk moom na leen biir ne nii mu nar a doxe day rey football Afrique, waaye moom dimbaliwul football Afrique. Ndax beneen ba ci teg bi nga jël ci benn exemple, xool leen Union européenne. Sëñ bi, Union européenne bu demee ba bàyyi xel football Afrique, ba ñëw naan day lëkkaloog Afrique bi ñëw di leen sponsoriser, waaye xam ngeen ne y a quelque chose, am na lu ne ca suuf luñ waxut. Nañ bàyyi tappale yi, am na lu ne ca suuf luñ waxut. Te Coupe d'Afrique bi yéen ñëpp te ngeen ci seen bët gis Union européenne ñëw ne mooy sponsor, ñëw na dafay bokk ci sponsor yi Coupe d'Afrique bi. Te bi ngeen gisee loolu tàmbalee am rek, ci ngeen dégg, ci ngeen tàmbalee dégg ñu naan dañ koy yóbbu 4 ans. Ñoom liñ bëgg mooy gis nañ ne football Afrique bi Mi ngi tàmbalee dominer coupe football européen bi. Léegi buñ ci duggee, ni ko wolof di waxee mooy ku lay abali bët fu ko neex ngay xoole. Ñu dugg ci profité xëpp la lañ lay jot a jox ci xaalis, nga jàpp ne dara la, fekk booba ñoom lañ ci la nga waroon a gañe moo ëpp 100 000 yoon lool. Ñu jaar ci suuf nax la, jëlee la ci 200 yóbbu la ci 4 ans. Xam ngeen ne moos ñëw googu ñu ñëw ne dañuy sponsorisé Coupe d'Afrique bii nii, donc neen am na lu laxasu ci suuf, dañ ko waxut. Beneen ba ca tegu it, gis naa leen tamit encore ñoom it ñu ñëw ne dañuy laxasoog Sénégal ci Union européenne. Ñoom ñu ne dañoo ci Coupe d'Afrique bi, gis naa ko, ñu ñëw tamit ne am na sponsor boo xam ne dañ koo lëkkaloog ñi nga xam ne mooy, yaakaar naa xaw ma ban, xaw ma RTS lañ ko lëkkaloog, xaw ma ban kii daal ci Sénégal. Loola it dafa am leneen lu laxasu ci suuf. La laxasu ci suuf mooy suñ pétrole bi, suñ gaz bii nga xam ne moo nekk fii, ñoom moom la ñu teg bët. Yii di xew dafa yéeme, lu yéeme la, affaire politique yu sew yu sew a sew a sew moo ne ci suuf te ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Te yooyu dafa jot nag africain yeewu bàyyi ko xel, rawatina dirigeant yi ci kaw. Ñu xam ne ñoom dañoo ne ci kaw waaye ëpp num xel ñi ci suuf, wala sax ñi ci suuf li ñuy xalaat di ko xam sax ñoom xamuñu ko, wala ñoom buñ ko xamee nanguñu ko appliquer. Kon nañu yeewu, ñii fi ñu jëm mooy yàq football Afrique. Beneen ba ca tegu, Coupe d'Afrique bii nii, bii ñu ne nii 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 di ko football nii, gis ngeen li Cameroun daj ak yeneen équipe yi daj ko, yi taseeg Maroc yëpp li ñu daj. Yéen Sénégal, yéen ñi war a football nii ci kanam ak kii di ko football Maroc ci final bi nii, na ngeen xaar seen wàll. Da ngeen ci dégg li may wax nag, du ma dañ wax lu mu metti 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 metti, Sénégal mooy jël coupe bi. Waaye da ngeen ci gis yoo xam ne da ngeen ne woon mosuñu woon yaakaar ne marocains yi mel nañ nii. Di ngeen ci dégg ay scandale yu rëy rëy rëy. Wallahi maa ko wax, barki Serigne Touba duy caaxaan. Man li ci xew lépp dafa mel nañ ma tegal nii, ma jàkkaarloog li war a xew lépp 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 lépp. Ah, loolu sax bëgguma ci woon a dugg, waaye daal na ngeen bàyyi xel de, metti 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 metti, incha allahu rabbi taala coupe bi dana ñëw Sénégal. Fi may daanale samay kàddu, ndax tamit image yi moom mujj gis it bokk na ñu mel ne dañuy wàcc ci avion, ku ñëw rek saafonteeg président, ñëw saafonteeg Sonko, ñu mel ne dañoo bokk coupe bi nii, seq ko ñoom ñaar, muy affaire yu yéeme. Waaye daal li ma bëgg a wax daal, loolu sax xam naa damaa ratax la di ko wax rek, waaye mu ngi ci sunu kanam, yàlla na ko Yàlla dogale noonu, te rafet naa ci njort bu baax a baax, ndax lii moom Yàlla baax na daal. Waaye daal li ma bëgg a wax te di ko daanele samay kàddu mooy football Afrique buñ ko yàq, nañ ko bàyyi ci 2 ans yi, mu bañ a génn ci 2 ans yi. Su ko defee bu boobaa luñ ci bëgg, fu ñu bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Buñ ko yóbboo ci 4 ans, rey nañ football Afrique. Xale yi doon am yaakaar di ñëw football Afrique ñëpp danañ découragé wu, bàyyandiku yam Europe, bañ a ñëw te Afrique. Beneen ba ci tegu naan ay Ligue des Nations yooyu yëpp ay affaire tappale la. Nañ bàyyi lii ñu xam ñun ñu continuer ci li ngay def daal, mu jig la, jërut bàyyi. Nañ ko gën a améliorer, gën koo yokk doole, nañ ko defoon mooy yokk équipe yi, gën koo médiatiser, football Afrique gën a jëm ca kanam. Waaye bu yoon wii ñu teg woon, buñ ko dindee naan ay dañ koy def nii, dañuy def na, football Afrique moom day dellu gannaaw. Loolu nag yàlla bu ma am. Maa ngi jéggalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ma ci metti nag bëri na lool,